Ancien ministre sous Wade, coordonnateur du Rassemblement pour la pérennisation du patriotisme libéral, monsieur Serigne Mbacké Ndiaye, ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pour l'actualité sur la santé, gis nañ feebar bi plus de 4 mois mu ngi Sénégal, mais tey jii ñu ngi wax ni des gens se posent la question: est-ce que le ministre de la Santé démissionné wul? Parce que tey bu ñu nee les cas asymptomatiques du leen testati, ñu bëri ñu ngi jàpp ne aussi feebar nu muy gën di dem rek, ñuy gën a gis insuffisance ou bien négligence bi nga xamante ne autorité ñu ngi koy am ci prise en charge feebar bi. Gannaaw aussi Tabaski bi jublu nañ ci, ñu bëri ñu ngi ñaawlu amul benn dispositif bu ñu jël pour accompagner ko, gannaaw bu ñu xamee ni Dakar mu épicentre bi te ñëpp ngi génn fii di dem àll ba. Looy réagir ci loolu?
Waaw, xam nga, di wax négligence su autorité yi wala ministre bi, je pense que ñi koy wax mooy ñoo nga xam ne xëy na bëgg nañu lu ñu ŋàññ wala bëgg nañu lu ñu critiquer. Parce que bu dëgg dee dëgg, mu ñu wax rek te Yàlla tax, taxawaay bi nga xam ne État bu Sénégal am na ko, ministère de la Santé am ko ci xeex mbir mi, àddina yëpp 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 ñoo ànd reconnaître ni wax dëgg Yàlla am nañ ci taxawaay bu mag. Wante bu ñu fàtte ne mbirum mbas mi du affaire État, du affaire ministère, du affaire docteur, suñu affaire la ñun. Parce que ay mag yi jëmm bu leen di diriger, te dafa am loo nga xam ne dama ko rafetlu, parce que président de la République, ci mesures yi mu mujjoon a jël, dafa wan Sénégalais dama leen a nawloo. Parce que nawloo nit ki mooy li ngay def nga jàpp ni war na ko mën a def moom, li nga comprendre nga jàpp ni moom comprendre na ko. Ndax amul kenn koo nga xam yaa ngi nekk ci réew mi, rawatina région de Dakar bi ñu nekk, xam ne mbas mi fi la gën a wulee ñaay ko ñu koy waxee. Amul kenn ku fi nekk te xamoo ni mbas mi am na. Amul kenn ku fi nekk te xam ni xamoo ni lii nga war a def pour moytu ko. Waaw, magum jëmm nga xam ni lii am na, xam ni lii nga war a def pour moytu ko, nga lànk ba tëdd ci naaw ni doo ko moytu. Mais lan la la nit manal? Ñun bu ñuy wax, nañu wax suñu bopp, bu ñuy ŋàññ, nañu ŋàññ suñu bopp. Parce que bu amee ñu def lu ñu war def, ñun ñoo deful lu ñu war a def. Ndax wax dëgg Yàlla, État bi, parce que li ñuy fàtte aussi mooy, wala bokk xëy na loolu mën nañ ko ñàkk xam, muy ministre bi, muy président, kenn ci du xëy tëdd rek jël ay décision. Am na ay kàngam yoo nga xam ne kenn du werante seen xam-xam ci wàllu woowu, ñooy jiite mbir mi, ñooy xelal président, ñooy xelal ministre bi. Bu ñu leen xelalee ba pare, dañuy soog a jël, ñoom ñu jël décision yi appliqué ko. Kon jàpp naa ne ci wàllu boobu État bi mi ngi def li mu ci war a def. Population bi ñoo war a xam ne lii suñu responsabilité la. Te léeg-léeg nga dégg nit kuy wax sax naan la: est-ce que mbas mi am na? Mais ñi lay wax ne ndax am na, ñoo la gën a xam ne am na. Dafa am nag, boo ko xoolee ci psychologie, ci gis-gisu doomu aadama, maanaam li nga xam ne moom la bëgg mu am, maanaam li mu bëgg ci la lay jéem a xëcc. C'est-à-dire que kenn ku ci nekk bëggoon na mbas mi bañ a am, kenn ku ci nekk bëggoon na génn di doxi soxla, kenn ku nekk bëggoon na def la mu bëgg a def te dara du ko ci fekk. Mais comme xam na ni mënu ko, dinañ jéem a dugal ci bopp nit ñi ne loolu am. Loolu psychologie doomu aadama moo mel noonu. Mais li wóor mooy taxawaay bi nga xam moom la ci ministère taxaw, État bi taxaw ko ci. Wax dëgg Yàlla, am lu ñu leen ci ŋàññi jafe na. La preuve, àddina bi yëpp ñooy rafetlu taxawaay boobu, ba gis nga mu jël benn prix boo nga xam ne ñi ngi ko war jox ministre de la Santé fële ci Kigali, pour wane taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci mbas bi. Donc kenn ku nekk assumer sa responsabilité, kenn ku nekk jëlal sa responsabilité, kenn ku nekk mën nga jël sa responsabilité. Mais nag doo toog nga war a def lii, defoo ko ba pare bëgg a wëlbatiku tuumaal nit ni mu kii moo def lii. Je pense que loolu jaadu. Man su amee lenn loo nga xam mënu naa ko dolli ci action gouvernement bi, mooy suñu force de sécurité et de défense, muy police, muy gendarmerie, nay même armée nañ ko ci boole. Jàpp naa ne war nañ leen a mën a génne ci mbedd mi guddi ak bëccëg, ñu am taxawaay boo nga xam ni am na yenn yoo nga xam nit ñi war nañ ko mën a moytu, mooy mbooloo fekk leen ñu ngi groupe, ñi ngi naan attaay, ñi ngi def leneen ak leneen, ou bien ay ñoom dañ lay romb, respecté wuñu distance bi ñuy wax, ñii takku ci seen masque. Loolu jàpp naa ne aussi loolu ci côté boobu gouvernement bi war nañ ci gën a mën a dëgëral taxawaayam.
Mais bu dul loolu, très franchement, gis nga loo ko war nañ ko mën a reprocher au gouvernement.
Tudd nga léegi force de défense et de sécurité bi. Gis nañ ni ba ñu lever couvre-feu bi, état d'urgence bi, insécurité dafa gën a bëri. Tey ñu bëri ñu ngi ñaawlu agression en plein jour yi. Tey jii nii, est-ce que mesures yooyu noonu mun nañ ko continuer bien malgré que Macky Sall daf ñu mettre à devant nos responsabilités, mais ginnaaw bu ñu lever loolu, insécurité bi gën a yokk, est-ce que mun ñu delluwaat loolu noonu ba pandémie bi jeex carrément?
Non, xam nga mesures yooyu, man ñi may wax yëpp xam nañ ne dama waxoon ni même bu dul pandémie, na président jël ay mesures, même bu dee voté ay loi au niveau de l'Assemblée nationale, parce que dëkk dafay am rigueur, dëkk dafay am discipline, dëkk dafay am yoon. Alors man jàppoon naa ne, parce que da ngay xool yow sa kër, da ngay tëdd war a xëy jàngi suba, kii tëdd war a xëy liggéey ji suba, ñii tëdd am soxla yoo nga xam ne war nañu xëy doxi ko suba, ay nit nekk ci sa buntu kër, ñii di tëgg ay sabar, ñii takk ay rajo, ñii di musique toute la nuit, doo nelaw, sa waa kër du ñu nelaw. Loolu jaaduwul ci dëkk, même bu pandémie amul. Man waxoon naa jamono yooyu, wax naa ko, répété waat ko, ni man de su ma doon président, altine, talaata, àllarba ba alxames dinaa bàyyi, du ma bàyyi benn nit boo nga xam ne à partir de 23 heures, mën naa dem sax ba minuit, dana ne may ngay taxawaalu ci mbedd bi. Jusqu'à bu minuit jotee, képp ku mënti doon, muy oto, muy lu mënti doon, ñibbil si kër gi tëdd, may nit ñi ñu nekk ci jàmm. Maintenant, entre le vendredi, samedi et dimanche, comme ni ñu ko waxee, quartier libre, mën nga ubbil nit ci buntu, bàyyi leen ñu mën a doxi seen yenn soxla. Loolu boo ko defee, non seulement di nga régler problème insécurité bi ngay wax nii, di nga may nit ci seen jàmm, ñu mën a noppalu, ñu mën a liggéey, parce que nag gëm naa ne soxla boo xëy di ko lijjanti 6 heures du matin ba minute lijjanti ko wul, war nga mën a dem sa kër ga tëddi. Donc oui, man d'accord naa ci mesures yooyu, même bu dul ak pandémie bi, xëy na pandémie bi daf ko yokk, mais même bu dul pandémie bi, ay mesures la yoo xam ne état bi war na ko mën a jël. Beneen bi ci des moo suñu force de sécurité et de défense yi nga xam nga ñoom du ñu yëkkati seen bopp, kilifa gi moo leen di jóg leen ñu jóg. Mais boo xoolee di nga gis ne force de sécurité et de défense, bëccëg la ñuy gën a teew ko guddi. Bëccëg nga leen di gën a gis ci mbedd yi ci guddi gi, te pourtant guddi gi lañ dee gën a soxla, ndax li ñu mën a li ñaawteef def ko du ñaawteef yi, li ñu def ci guddi duñ ko def bëccëg. Xëy na léeg-léeg bëccëg ñu rëcc rek am la ñu def, mais li ëpp ci lu ñu def guddi lañ koy def. Donc yàgg naa ko wax, du benn yoon, du ñaari yoon, militaires yi nañu leen boole ci xeex insécurité bi, parce que am na zone yoo boo demee ci Sénégal, militaires yi ña nga ca. Tey boo demee Casamance, Casamance ci biir Sénégal la bokk, da ngay dox ci biir àll bi, foo tourné gis ay militaires ñuy jëf ay check point. Kon mbir bu taal bu tëwee tàkk, wet gu ne lañ koy ëffee. Dafa jaaru tey ñu jël police, mi ngi ci def li mu mën yëpp, gendarmerie mi ngi ci def li mu mën yëpp, mais militaires yi jàpp naa ne war nañ leen ci mën a boole. Te yàgg naa ko wax, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñett yoon, te wutuñu lu dul ku leen liggéeyloo. Damay joxe exemple toujours: boo ñëwee ci camp bu mel ni Thiaroye, wala nga dem Ouakam, wala feneen ak feneen, militaire bi tëdd ci biir camp bi di nelaw, te boo jéggee mur bi, donc à 5 mètres, am na benn defkatu ñaawte bu fay agressé sénégalais. Moom bu sañoon dana mën a génn pour wàllu sénégalais boobu, mais joxuñu ko ay moyens wu def ko, maanaam santuñu ko ko. Kon état bi war na mën a jël les militaires, utiliser leen, parce que réew dafay dalal xel, dafay dalal xelu doomu aadama. Soo génnee gis militaire, soo génnee gis gendarme, soo génnee gis policier, comme ni ñu koy defee ci yeneen réew. Na nga dem soriwul, réew mu mel ni Maroc par exemple, foo tourné da ngay gis benn patrouille boo nga xam ne militaire ak gendarme ñooy ànd, wala policier ak militaire ñooy ànd, par ñett la ñuy doon, nga gisee ñu gàddu seen fat def patrouille ci biir dëkk bi. Loolu, je pense que état bi war na mën a jëm ci loolu, jël ay mesures yu mel noonu pour que xelu sénégalais gën a daal.
Ce qui se passe au Mali ne laisse pas indifférent le Sénégal. Gis nañ ni le président Macky Sall demoon na ci conférence, ci séminaire, su ma mënee tudd assemblée extraordinaire boobu, ba ñu jël décision ñuy proposer un gouvernement d'union nationale. Ba nga gisee loolu, ban mooy sa appréciation situation au Mali?
Waaw, situation Mali dafa doon situation boobu nga xam ni bu ñor Sénégal la, ndax suñu diggante ak Mali, ku nekk gis na ko. D'abord ci wàllu taarix, ci histoire, Sénégal ak Mali am nay jamono daanaka benn réew la woon. Ay jamono ñu dem ba àddina dox ba loolu tasaaroo, ñii dem, ñii dem, même ñoo bokkoon benn gouvernement ak Modibo Keïta.
Le président Senghor, le président Lamine Gueye, Mamadou Dia, ainsi de suite, ñu bokk ci benn gouvernement. Boo seetee ci wàllu mbokk gi également, benn lañu. Thiès rek ngay dem gis fa dëkk bu ñu tudd, koñ bu tudd Mbambara. Mbambara, Mbambara Arido. Mbambara googu, li tax mu tudd Mbambara, dafa fekk ni Sénégal, Maliens yi doon liggéey ci Dakar Niger, ci chemin de fer bi, ñu ci gën a bari bu ñëwoon Sénégal dañ doon dëkk ci koñ boobu. Donc ñu jaxasoo ci wàllu mbokk, jaxasoo ci wàllu deret, de sorte que am na sant yu bari yoo xam dañu ñëw fi nekk Njaay, boo demee Mali ñooy Jara, ñi nekk Jóob, boo demee fa nekk Traoré. Boo leen seetee, boo gëstoo ba ci biir, mbokk yi benn la, maam yi benn la. Mais bu loolu weesoo, ci wàllu sécurité, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, suñu frontière ak Mali, li ñu séq ak ñoom daanaka séquñu ko ak beneen réew. Te ñu gis ni insécurité bi ma nga fa. Kon bu ñu seetaanee tey ba Mali verrou, comme ni ñu koy waxee, ba fa nekk sote, ba nga xam ne insécurité bi jóge na Mali, ci biir Sénégal lay jëm si. Donc ñun dañ ci am taxawaay bu mag a mag a mag bu nga xam war nañ ko ci am. Léeg-léeg sax dinay dégg ay nit yoo nga xam ne dañu naan France dégage, maanaam France taxawaay ba mu am Mali na ko fa jëlee, na fi jóge. Mais ñooñu dama leen di interpeller, ma bëgg ñu wax ma bu France dégagé, kan lañ fa bëgg a teg pour mu continuer jàppale ñu. C'est pas que dañu mënuñu aar suñu bopp, mais addina bi moo demee noo nga xam ne tey réew moo ci mënti jël dafay lëkkaloo ak yeneen réew, nay Amérique, nay Chine, nay France, nay fu mu ci mënti doon. Réew moo ci mënti jël day lëkkaloo ak yeneen réew pour ñu mën a régler seen problème de sécurité. Donc ñun ñi nga xam ñoo dend ak Mali, bu ñu seetaanee ba Mali musiba am fa, kenn mënul fexe ba du ci Sénégal lay jëm si. Kon dafay jaadu tey Sénégalais yi àndandoo jàppale nos frères maliens. Comme ni ma ko waxee léegi, France dégage, bon, da ngay dégager France pour def kan, pour teg fa kan? Rôle bi nga xam ne moom France di fa def, di fa jouer, boo leen dindee, kan nga fay teg? Parce que kenn ku nekk xam na ni ñi nekk tey ci àddina bi def ay defkatu ñaawteef ak nu ñu leen mënti tuddee, am nañu doole, am nañu moyen, am nañu pexe yoo nga xam ni boo xawee na sax tuuti ñu faagaagal. Donc oui, liggéey bi nga xam ne moom la chef d'État yi def ko Mali, dégg naa sax ñoo xuy tudde na ay syndicat chef d'État dañu jóg pour def. Oui, même bu dee dañ ko tudde noonu, li am solo mooy am réew bu fekkee ne dañu dem ci ay élection, am ko gagné élection yi, kooku dañ ko war a bàyyi mu jouer rôle am ba élection yi jàll. Parce que taxawaay bi nga xam ne moom la Malien, yenn Maliens yi am tey jëmale ko ci président bu fa nekk, mais jàpp naa ne bu ñu ko amoon ci élection yi, président ba du falu. Donc nit ki élection du ñëw mu gagné élection yi ba élection yi jàll nag, ñu indi taxawaay boobu dañ ko fi bëgg a jële. Maintenant, décision CEDEAO jël, am na ci loo xam ne day rafetlu naa ko bu baax a baax, parce que mel na ni li indi coow li bokk na ci dem ay élection nga xam député dafa am député yu falu, 31 député, te jàpp nañu faloo jaarul yoon. Kon loolu CEDEAO jël ci ay mesures, je pense que mesure la yoo nga xam ne war na mën a fexe ba mu dellu si jàmm ci Sénégal. Te bu ñu fàtte ni am nañu également benn kàngam bu nga xam ne Mali ñi ngi ko enlevé, mi ngi nekk ci loxo yi ñi ko enlevé ba fi jot di wax. Donc lii occasion la pour ñu mën a seet naka la ñu régler pour que mu Soumaïla Cissé kooku mën a dellu siwaat ci biir ay njabootam, dellu siwaat ci biir réew. Donc mesures yi nga xam CEDEAO jël na ko, je pense que CEDEAO waroon na ko jël, moom moo ko waroon jël d'ailleurs, parce que bala ñuy woo Nations Unies, bala ñuy woo keneen ak keneen, ñun en tant que Africain nañu jéem a régler suñu problème ba pare. Je pense que jéem nañ ko régler, jël nañ ci ay mesures. Li mat a ñaan rek mooy ñëpp nañ ci déggoo pour que mesures yooyu ñu mën ko appliquer.
Bi si mujj mooy gis nañu tey Famara Sagna bi jiite dialogue national bi mu ngi bëgg a def bilan. Ñu bëri nag ñu ngi ŋàññ lu waral tey jii ni élection locale yi, maanaam lépp loo xamante ci territoire bi la, ba tey mënuñu am date fixe. Ñu bëri ñu ngi propose le 2021 mois de mars. Lu waral élection locale yi, gannaaw boo xamante ne ñi seen mandat mairie jeex na, ñu koy yéexal?
Ah mais loolu day dëpp naa ne ŋàññ ko do wax dëgg Yàlla mooy bëgg a ŋàññ, parce que ku nekk gis na ne ñun ñi ngi woon ci dialogue national. Dialogue politique bi nekk benn sous commission ci dialogue national bi. Ñu nekk ci ay waxtaan ba am lu ñu tënk loo xam lu am solo la. Mooy benn, ñun ñëpp classe politique bi ñëpp laa wax, PDS dong moo fa nekk, toute la classe politique ñoo àndandoo waxtaan ba d'accord ni nañu reporter élection territoriale yi. Muy benn. Ñaareel ba mu am ponk yoo xam ñu ngi ci doon waxtaan, nañ auditer le fichier électoral, parce que loolu aussi Xam nga, nit mënoo bëgg mbir ba pare bëgg safaan ba. Man ku mel ni man, jàpp nañu ni fichier électoral bi correct na, amul problème. Mais ñi ñu ko séqal di parti d'opposition yi jàpp nañu fichier électoral dañ ko war a càmbara, dañ ko war a auditer. D'accord nañu, parce que nit ki bu la nee nañu auditer fichier bi, nga ne duñ ko auditer, dafa mel ni am na loo ci laal. Te man leer na ma fichier bi dara lu ñaaw amu ci. Donc ñu d'accord ci fichier, auditer fichier électoral bi, d'accord ci auditer tout le processus électoral, ñu xool ko ci njëlbéen nga bopp fa muy jeexee. D'accord ci nañu wut ay nit ñu ci jàppale. Li ma doon wax dellu si waat na léegi, muy Union européenne ak yeneen ñenn yoo xam war nañ ci mën a jàppale. D'accord ni léegi bu ñuy fal le maire, nañ ko def au suffrage universel direct, maanaam kenn dootul fal benn liste, liste bëri tëju pour fal maire, mais nañu fal maire bi direct. Donc muy ab ponk am solo yoo nga ak yeneen ak yeneen ñi ngi ci doon waxtaan di ci jubu. Yàlla dogal pandémie bi ñëw, ñu suspendre activité yépp, mais dara mënatul woon a continuer. Fi mu ne kay, li mat a ñaan mooy ñu reprendre dialogue bi ak forme bu ñu ko mën a reprendre, eggale ko. Bu ko defee ñu mën a am benn date boo nga xam danañ ci def dem au.
Yenn ci opposition bi nee nañ Macky Sall fas yéenul def élection locale. Mairie moom da maire de Dakar dafa bëgg jël njojom teg fa mu élection locale du am Sénégal.
Non, xam nga dafa am, bon, c'est le droit, parce que nit ki aussi bu nekkee ci droit am da nga koy nangu. Mais ñun ñi toog, man bokk naa ci commission boobu, ñu toog di waxtaan naka la ñu war def élection, kañ lañ ko war a mën a def, ci yan condition lañ ko war a def. Je pense que bëgg a nettali géntu nit, parce que man damay bëgg nit ki boo waxee dara nga mën ci jox ay firnde. Doo wax dara rek parce que da nga bëgg a wax wax. Xam nga, on parle toujours du cas maire Dakar, dañ ko bëgg a imposer, dañ ko bëgg a def, dañ ko bëgg a def lii. Mais dafa am question de fond yoo nga xam ni ñun ñëpp dañ ko war a waxtaane ci njariñu askan bi. Boo jëlee les grandes villes, du Dakar rek, mais comme Dakar nga cité, dama yem ci kaawu Dakar. Lan mooy liggéeyu tey maire Dakar bi nga xam ni moom la ñuy fal au suffrage universel direct? Lan mooy liggéeyu état ci biir Dakar? Non seulement état mooy jël xaalis jox dotation maire yi pour ñu mën ci liggéey, loolu benn la. Ñaareel ba, léegi ñi ngi wax man ak yow lu jëm ci affaire insécurité ak sécurité, maanaam kaaraange askan bi, état moo koy assuré. Éclairage muy lampe yi, état moo koy assuré. Assainissement dëkk bi, état moo koy assuré. Enlèvement des ordures, gis nga ko UGC, état moo koy assuré, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais état boobu di assuré loolu, xaw ma yan mécanisme naka lañ ko utiliser, mais war nañu def de sorte que li ñuy def ci dëkk bi, ñoom ñu mën ci am seen gis-gis, mën ci am seen wax la, seen kàddu bu ñu mën a joxe. Maintenant àddina dafay dox, àddina dafay dox, parce que Sénégal, bu ñu jëlee kaaw Dakar bi ngay wax ni, am nañ fi ay situation yu bëri. Am nañu jamono joo nga xam ni Dakar dafa amoon un administrateur boo nga xam ne mooy gérer au quotidien dëkk bi. Administrateur boobu, ñi ko doon chapeauté, maanaam ñi nekkoon ci kawam, moo doon un conseil boo nga xam ne un président du conseil municipal, mais en vérité administrateur bi moo doon doxal dëkk bi. Loolu dund nañ ko fi, dund nañ façon doxalin bu nekk. Donc bu ñu demee ba tey, question yi ñu posé wu yëpp, dañu war a toog waxtaane ko, jàpp ci ban mooy meilleure solution ñu def ko. Encore une fois, jàpp ma ni dañu war a focaliser ko Dakar, élection doo am, bëgguñu def lii. Kenn waxul ni élection doo am au Sénégal, élection territoriale, maanaam gox goxaan. Loolu kenn waxu ko, kenn xalaatu ko. Nit nag am na droit tëdd këram, xalaat li ko neex, mu tuumaal ni kii kat boo demee nangam ak nangam lay def. Mais gisuma ban stratégie lañu war a mën a tëral pour ne du ñu def ay élection. Maintenant ay élection dañ koy organiser. Man de bokk naa ci ñi nga xam jàpp nañu ni, waxuma sax élection législative yi, mais élection yëpp mënuñu ko regrouper def ko benn bis, parce que am réew du dëkk ci élection. Te li ñuy fàtte ou bien ñu bari xamuñu ko, mooy Sénégal ba bi ñuy ñëw, ba bi ñuy def la en 1993 ba 93, élection yi dañ ko doon dajale, boole ko def ko benn. 88 par exemple, benn bis la ñëw, muy février 88, 26 février 88 lañ def élection présidentielle, législative et élection locale, muy maire yi ak gox goxaan yi. 88, 83, 78, ainsi de suite, yëpp élection dañ ko doon boole def ko benn. Xaalis bi moo doon benn campagne ngay def lépp, benn bis lañ koy def, xaalis bi ngay dépensé benn yoon nga koy dépensé. Élection jeex, pendant 5 ans nit ki dem liggéeyi. Mais gis ngeen ne Sénégal chaque 2 ans wala chaque un an et demi am nañu élection. Loolu mënta continuer. Il faut que ñu trouver solution ci loolu pour que Au moins lu mu bari bari bari, ñu am ñaari élection en 5 ans pour mën a permettre nit ñi ñu dem liggéey. Xam nga lu fi indi élection yi ñu boole woon? Mooy en 1991 92 bi ñu defee le code consensuel de Kéba Mbaye. Boobu lu ko jiitu, mandat yëpp 5 ans la woon. Ñu ñëw ba boobu, ñu def limitation mandat du président de la République. Délégation parti socialiste bi nga xam ne Mamadou Diop moo ko jiite woon, Yàlla na Yàlla yokk ya xare ko àjjana, Mamadou Diop moo ko jiite woon, daal di ni bon, ñun d'accord nañ ñu def limitation des mandats à deux, mais kon dootuñu def quinquennat, maanaam 5 at. Dañ ko def septennat, mu nekk 7 ans. Loolu moo indi comme mandat député yi ak maire yi dafa nekkoon 5 ans, mandat président la nekk 7 ans, élection yi mënatuñu woon bokk. Mais léegi comme dem nañu ba mandat yëpp mandat wu 5 ans la, je pense que war nañ mën a harmoniser pour di amandoo benn élection. Lu mu bari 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 na doon ñaari élection ci benn at bi ñu def ko mu jeex, nga am 3 ans, 4 ans yoo xam ne nit ñi dañuy liggéey te mënuñu dëkk ci campagne électorale permanente.
Sa kàddu mujj, ñu baal nga tàggatoo mbokk internet Référence Actu.
Waaw, yar Yàlla na turu yu borom muy Référence. Gis nañ yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo. Yombul nag, yombul, mais gën a góorgóorlu parce que dafa bokk ci li nga xam mooy développer réew. Xam nga, information mooy lépp. Nit bu amul information amul dara. Communication mooy lépp. Te gis nañu ni wax dëgg Yàlla yàggu leen ci paysage médiatique bi. Xëy na doole ji aussi am na ñu leen ko ëppale, mais très franchement gis nañ yéen a ngi def liggéey ak fit et c'est très important, parce que dañu nekk ci réew mu nga xam ni dafa wax wax, maanaam critiquer dafa yomb. Wax loo nga xam ni bu ko dégg day tàcc oh kii, waaye li wax te xëy na sax la ngay wax yow gëmoo ko, mais li am solo mooy li ngay wax nga wax ko sa àqulaayu taala. Man damay wax toujours ni su ma waxee, nit mën na ma saaga, nit mën na ma xas, nit mën na ma ŋàññ, waaye fa may teg sama baaraam nit du ko dindi. Te loolu moo am solo. Te li ma gëm, kenn mënul fexe ba moom laay wax. Li ma gëm moom laay def. Ndax nag bu ñu demee restaurant, da ngay bëgg suppu kànja, kii bëgg cere, kii bëgg ceeb, kii bëgg leneen. Ban droit nga am yow jël sa suppu kànja lekk ni ma doo lekk ceebu jën? Donc ñàkk fayda sax magatul nit di nangu loolu. Donc encore une fois maa ngi leen di encourager. Yoon bi ngeen jaar, wax dëgg Yàlla, yoon bu baax la. Gën leen a góorgóorlu. Je pense que Yàlla mën na leen defal jàmm.
Merci.